Ñun nag, li doon suñu tànk tey mooy dañu jóg lu mat 2 ayu bés mi ngi nii di wër Sénégal ngir bëgg a dem ci 40 département, gox yi ci Sénégal ak juróom yépp. Ngir lan? Benn bu njëkk bi muy informer, maanaam jox xibaar askanu Sénégal. Tey jii ñu nekk Ndar, kon muy jox askanu Ndar te jaare ko ci seeni njiit, seeni kilifa, ndax ku wax ak imam yi, wax ak leader d'opinion yi, wax ak sëriñ daara yi, kooku wax nga ak askan wi yépp, ndax ñoom ñooy seen bopp, ñoom ñooy njiit ñi. Ñu leeral leen agenda boo xam ne mi ngi dox, Nations Unies porté ko depuis 2011 ci résolution bi mu ci njëkk a def, mu jëm ci ay nouveaux droits yoo xam ni ay mbiri góor jigéen daf ci bokk. Te ndigal yim ci joxe mooy na ko askan yi yépp ak état yépp daganal. Sénégal nag gàntu woon na 2013, waaye ci diggante bi weñ nañ loxoom ba depuis 2016 mi ngi tàmbali doxal ay jéego ngir bu ñu àggee ci 2026 mbirum góor jigéen mën a dagan Sénégal. Waxuma dagan sax, waaye kenn dootu leen sañ a boddi, maanaam discrimination dootul am ci ñoom, dootuñu leen boddi. Loolu nag ñu xam ni lu tiis la, lu metti la, lu safaanoo ak suñu pas-pas la, lu safaanoo ak suñu diine la, lu safaanoo ak suñu mbatiit la, muy culture, lu safaanoo yi tamit ak suñuy gëm-gëm la, ak suñu réalité socio culturelle. Muy kuréel gu boot 40 structure ak juróom-ñett ci biir Sénégal. Ma gërëm d'abord ba pare askanu Ndar bi yépp, waaye ngërëm loolu ak cant yi ñoo ngi koy teg ci loxo waa ASCAI, muy Association de soutien et de coordination des activités islamiques, muy bànqaas bi nga xam ni dafay jàppale ak di lëkkale jëf ak taxawaay yi nga xam ni yu diine wala yu socci ci diine la ci Sénégal, ak AIS, muy kuréel gi nga xam ni dafa boole imam ak waroom xam-xam yi nga xam ni ñoo ngi Ndar, te imam Sakho mi ci sama wet jiite ko. Ñoo ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay ak ci dalal ak ni ñu teeroo fii ci Ndar.